Non, franchement nag, je te connais pas, dama lay dégg rek nii, mais xaw ma
Dégg loolu.
Mais yow lii nga wax ñu bëri mere nañ la ci.
Ma njëkk ci man.
Nu ma tudd?
Man du ma seetaan télé.
Ah.
Damay dégg sa tur.
Ah waaw, fàtte naa yow malien nga.
Non, sénégalais laa sax, mais dama dul seetaan télé lu bari.
Mais man malien laa.
Ah yee. Non mais non, yow sénégalais nga, yow doo ma ne.
Léegi yow noo tudd yow?
Ah, man Cheikhou laa tudd quoi.
Naka?
Cheikh laa tudd, Cheikh.
Mais Cheikh fi mu ne pompe nga ko jëlal dënd bi. Na nga def?
Sant yàlla.
Mais ni ñu ko dëngalee def man na.
Mamadou Niang. Kii ka la?
Abu Mamadou Niang la rek, parce que dañ may jaawale ak rakk Mamadou Niang. Te man Mamadou Niang bokk ma ak moom lenn.
Waaw, ba tax na fi mu nekk nga ne Ngoné Ndiaye yow mooy toj lan?
Ànd yi.
Mooy toj.
Ànd yi.
Yow lu la ci leer?
Waaye yow man moom dañ may àndal.
Oh grand, yaa ngi taqal sa bopp de, leer na ma ne mosoo gis saxaar.
Ana grand bi sax.
Wala tonton deux bitons, yow laa doon wër ba nga balaa heure la nit ñi tëdd di nelaw. Waa tonton, comment vas-tu Sénégalais?
Ça va très bien.
Waa tonton, loo wax ci kii Dakar na door pas?
Ah, moo ma fi indi Ngoné Ndiaye Dior sama xarit la.
Dégg naa téyewul ndigg li, xam nga ci dara?
Ah.
Dégg naa téyewul ndigg li.
Ba pare di toj and yi boole si.
Waa Ngoné.
Waa noo def?
Waa Ngoné, comment allez?
Ça va, ça va.
Waa Ngoné, sa raisin yi.
Gis nga de, mooy loolu rek, de façon rek. Waaw.
Kon da nga ko benn loxo nii.
Waaw, benn loxo noonu rek.
Léegi kon da nga ko ñaari ndigg.
Waa, ñaari ndigg, benn loxo, harmonisé daal.
Mais dégg naa yaay toj ànd yi.
Waa, tey moom mooy loolu, tey moom cuuraay yaa ngi fi, lëmbal jaa ngi fi, xam nga Ngoné Ndiaye géwél ak groupe am toj kaani paccal li ngoom lépp a ngi fi daal, bu ragal.
Ah Ngoné.
Te nag loo ca xamul, damaa togg mbaxalu lawbe mel ni tulleeg màlle.
Kon dañ koy ràcc.
Bañ a ràcc, toj kaani paccal li ngoom.
Amul ku tuddee. Dugal loxo rek naan ay lakk naa. Kon Ngoné, fi mu nekk nii ñi ngi ñëw fekk la ci biir ci li nga xamante ne mooy seen émission Dakar ne dort pas. Nee naa léegi yéen ñi yàq seen i nelaw, ñun dara ñoruñu lu dul di leen kii, di leen bégal, di leen wax lu neex, ngeen toog ci seen saal yi di xaqataay. Ba tax na nuyu nañ leen. Eh, da ngay fomp.
Bu baax.
Mais gën a yaa poté.
Yow yaa ma gën a poté.
Ana sa mignon joli?
Mignon joli maa ma bàyyi Kaolack. Waaw.
Waa léegi nuyu waa Kaolack.
Maa ngi nuyu sama yaay Seynabou Diouf. Ak samay mag. Fatim Diabon.
Léegi da ngay tiitaru loxo yi ci poos bi nag.
Man nii laa mel de nature, taalibe borom daaru laa, damay firi fu ma ne.
Kon boy daaru.
Namuma dara.
Namoo dara.
Barke borom daaru, bismillah.
Waaw, ba tax bu nee namul dara dinañ ko gëm, ndax borom daaru ak ñi nga xamante ne ni ñooy baay daaru yi, ñooñu namuñ dara parce que dañuy dund kun. Ba tax na kon ñu xool Ngoné Ndiaye ni mu ko botee.
Déggal ànd luk ànd comment. Xale yu góor yi ci ginnaaw lii rek lañ bëgg, soirée lii rek lañ bëgg. Xoolal ñu yëkkati loxo. Mais Ngoné Ndiaye dafa fii na. Ngoné arrête, Ngoné arrête, Ngoné arrête.
Nee naa la lii du Dakar ne dort pas, ak Ngoné Ndiaye ne dort pas la. Ba tax na tey ñi ngi fii ci Selebe yoon di fi tourner suñu Ngoné Ndiaye ne dort pas. Fi mu nekk nii Dakar ne dort pas dindi na stress bi nekkoon ci doomu aadama yi, parce que Dakar ne dort pas bokk na ci loo xam ne ñoo ko créé, mais amatuñu sañ-sañ bàyyi ko. Ba tax na fi mu nekk da ngay mër. Ngoné Ndiaye nee na ku ko ñemee. Waaw Boubacar Diallo, ba tax na fi mu nekk nii Ngoné Ndiaye dane ku ma ñeme, ba tax na xale bu jigéen bi moo ñeme Ngoné Ndiaye. Kii ak ñuulaayam bu rafet bi, macha Allah, ak caaye bu rismon jiis bi. Waa na nga def?
Maa ngi fi.
Yow ki bat bi
Yow fii nga koy kal ci Ngoone Njaay.
Waa gis nga Ngoone sama yaay la. Waaw.
Moo dox nuroo ngeen.
Lii.
Yaa ko ñeme, yaa ko ñeme.
Maa ko ñeme waa.
Nee na ku ko ñeme jeeg day lëmbal, yow yaa ko ñeme.
Ñoo taxaw, maa ko ñeme. Waaw.
Moo tax nga def sa caaya bu bàyyeeku nii.
Nii rek pour mën a yëngatu rek. Waaw.
Caaya machine
Nekk ni ki tardé Ngoone Njaay loo koy wax?
Ku tardé Ngoone Njaay du koy dab ba dimanche rek.
Na nga def.
Maay sant Yàlla.
Loo wax ci jeeg day lëmbal?
Ah waaw, mais jeeg day lëmbal, jeeg bu du lëmbal wóorul. C'est pas sûr, non, c'est pas sûr. Wóorul.
C'est pas sûr.
Non, c'est vrai, jeeg day lëmbal.
Ngoone Njaay sàcc na seen xel yi yéen ñëpp.
Maalax li. Jeeg bu du lëmbal gars yi ne fa ñukk bàyyi seen keneen kuy lëmbal.
Nel.
Ah.
Sa ndigg li yaa ko moom.
Waa.
Koo ko dénk tey?
Waaw, maa ngi koy dénk sama talbo. Waaw.
Ana sa talbo?
Sama talbo nekku fi nag.
Lan ngay wax ci jeeg ji du lëmbal?
Waaw, dañoo ragal rek, man gone gu tuuti laa toll ci defante, damaa bëgg ñu ñoo defante ba mu tëb ba mu rismoon jiis.
Gone gu tuuti nga.
Waaw, bu baax.
Ana sa biberon?
Maa ngi ko bàyyi kër ga.
Gis nga couleur rosa.
Man maa def ba mu baax.
Yow da nga poté.
Man damay nimbax ndiku namu ma dara.
Dégguma.
Lan nimbax ndiku fu ma toll. Jëlal boobu.
Neel Boubacar damay nimbax ndiku.
Boubacar Diallo damay nimbax ndiku.
Déet soxna si.
Dina la neex.
Torop.
Waa dee nga xale bi nee na moom day nimbax. Nee na moom day nimmax niku ba tax na kon ñi ngi ñaan mu jàppale ñi ñu mën di nimmax niku. Ba tax na Boubacar Diallo du ma def lu dul may la li nga xamante ne ni mooy ambiance tey fii ci Selebe Yoon. Nee naa la xale yu jigéen ñi buñ ñemee Ngoone Njaay nañ ñëw fekk si ko fii ba tax na man.
Ambiance. Poté nee na leen di may ambiance. Déggal loolu, déggal loolu, déggal loolu. Affaire bi am na caxagun de. Taxin ba way way kaani ga ak lingom ja way lu cuillère way yaay. Oh, bul yëkkati sa loxo. Oh, bul yëkkati sa loxo. Ana la way. Déggal loolu, bul yëkkati sa loxo de, bul yëkkati sa loxo, voilà, noonu baax.
Na nga def.
Waaw, maa ngi kontaan ci guddi Ngoone Njaay bi, suñu sœur bu baax la. Tey bisam bi mu kontaan, mu invité ñu, ñu ñëw baal si, kontaan lool. Yàlla na nekk ay bési bés. Ngoone suñu sœur bu baax la.
Dëxin bi neex na, saf na. Noo dañ koy ñaanal Yàlla bàyyi koog ñun, may ko gudd fan ak wér. Yàlla may la ko poté, may ñun ñëpp gudd fan ak wér ak fekke ak tal. Na nga def.
Maa ngi fi.
Mbaxal mi saf na.
Ëpp na.
Tibal kuddu jox Boubacar.
Ma tibal la.
Tibal benn kuddu.
Bàyyi ma lekk sax mooy daax, man géwél laa.
Bu ko lekk de, jox ko Boubacar.
Mbaxal laa de Boubacar kaa ñu.
Boubacar Boubacar lekk na ko.
Way mbaxal ma. Ah oui.
Lekk na ko.
Way poté. Caxagun nga. Caxagun. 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 Ay waay. Caxagun.
Xale bu jigéen bi dama koy laaj mbaxal mi lu mu saf mu wax ma ko ba tax na nga def.
Maa ngi fi.
Ça va?
Ça va bien.
Lekk nga ci mbaxal mi.
Ba mu saf.
Mbaxal mi saf na. Kon affaire bi dootul yëngal ndigg rek, yëngal ndigg pilis dëxin la.
Waaw.
Ngoné, bul aj sa tànk. Xam nga foo dem aj sa tànk, bul aj sa tànk. Regarde-moi ça. Il y a trop de laisser-aller.
Lekk nga ci dëxin.
Waaw, tey moom damaa ñëw soirée Ngoné Ndiaye Géwél en tant que danseur Pili Boy di danseur Maam Ngor, ñëw soirée Ngoné Ndiaye Géwél pour seetlu Ngoné Ndiaye Géwél.
Na nga def?
Ça va.
Mbaxal mi lu muy saf?
Mbaxal maa ngi leen di bëgg a rey.
Saf saf. Am na limon, am na kaani, am na lépp. Waaw, saf na saf.
Waaw, xale yi nee nañ mbaxal mi saf na saf ba tax na fi mu nekk nii loolu moo nekkoon Ngoné Ndiaye na door pa.
Ñii ngi bëgg a dee.
Nee nañ la ñun duñ bàyyi benn yoon parce que fi mu nekk nii fu samedi jotee ñëpp a ngi ci seen biir salle yi di xaar Boubacar Diallo, Amina Poté, Ndeye Ndack ñaatam ak kooku di Sidaat. Moo tax duñ leen mës a quitté ba tax na tey jii.
Daxin ba wëy mbaxalu lawbe ba, wëy mbaxalu lawbe ba.
Doonit doonit na nga def?
Ça va.
Neex na li ngay lekk, neex na.
Trop.
Xam tikul da xam na nga def?
Maa ngi fi.
Soirée bi neex na.
Trop trop.
Boubacar Diallo, laaj ko lu mbaxal mi saf.
Mbaxal mi am na.
Neex na, neex na.
Neex na trop, am na kaani.
Neli neli. Waaw, ba tax na fi mu nekk nii damay dem ci ndaanaan, topp ñëw ci ndaanaan yi. Ba tax na kii nag ndaanaan la, mooy Alsane Mbaye. Alsane Mbaye fi mu nekk kenn dootu ko présenté.
Du Seck.
Alsane, affaire yi neex na de.
Mais vraiment neex na trop.
Lekk nga ci dëxin bi, dëxin.
Lekk nañ si lépp, macha Allah.
Ngoné aj na tànk ba.
Li muy def mën na ko.
Ngoné Ndiaye aj na tànk ba.
Vraiment artiste.
Waxal mu aj tànk bi.
Ah, Poté, ñun kontaan nañ trop si TFM. Vraiment gis nañ li ñuy liggéey, xarañ na, macha Allah. Tey nag ñu ñëw seetaan Ngoné Ndiaye, vraiment muy jàmbaar ba pare bay waaram si waar wi.
Yaa ngi yegg, yaa ngi.
Ah.
Yaa ngi yegg ci kaw.
Incha Allah léegi ma yegg.
Kon ba tey Boubacar Diallo, Alassane, duñ def lu
Mais non, Poté doy na. Amina Poté, merci beaucoup. Dama bëgg nag nga dem changer wu parce que dama am beneen soirée bu am solo boo xam ni bëgg naa nga dem ca léegi léegi, Amina.